أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, waaye di ñëwaat ak yéen ci seen dars Alfiya Ibnu Malik. Tey nag ñu ñëwoon ci xaajub ñetteel bi ci almaarif, te mooy ismul ishaara, ndax jeexaloon nañ ad-damair, teg ci al alam, waaye ñetteel bi mooy ismul ishaara. Tey nag ñu war a jël asmaul ishaara lil mufradil mudakkari wal muannasi, ak itam asmaul ishaara lil mudanna al mudakkar wal muannas. Foofu Ibnu Malik wax ne ashir na nga junje bi za ci za li mufradin ñel mufrad mudakkarin boo xam ne mudakkar la. Isaara ku ne xam na ne ci maarif la bokk, ndax dañ la woon maarifa benn mu nekk damir, nga xam ne li ngay xamle danga koy xamle ci waasitatu damair, wala nga xamle ko ci xamle goo xam ne dafay ràññeet la jëmm ji te mooy alam, waaye wala nga xamle ko ci loo xam ne isaara lay doon, nga xam ne isaara du jar ngay tudd tur wi, wala du jar ngay tudd loola. Man nga ne haada lii rek, bu dee luñ jigéen nga ne haadihi, bu la neexee itam nga tuddaale ko isaara ne haada kii kat muhammadun la, wala nga ne haada lii kat kitaabun la. Ñaari haada yooyu itam dañuy wuute, maanaam lii tudd lii mooy lu amul xel, waaye li lu amul xel li tudd kii mooy ko am xel. Maanaam sañoo wax ne haada rajulun bëgg a jublu ne lii ak góor la, lii ak góor la, kenn du ko wax. Haada kitaabun doo ko wax itam ne kii ab téere la, loolu it doo ko wax. Kon li ngay wax mooy haada rajulun, kii ak góor la, haada kitaabun, lii ab téere la. Kon koo war a wax kii, boo ne ko lii war naa mën a mer, waaye itam nag kon koo war a wax lii bul ne ko kii. Moo tax mu ne kon na nga junje bi za ci za moom ngay junje lan li mufradin mudakkar bi zi wa zi nag wa zi ak zi, tii ak tii, taa ak taa, alal unsa wala uqtusir def na ci gàttañ lu alal unsa ci jigéen. Maanaam daa bëgg wax ne booy ishaara ci loo xam ne mufrad mudakkar la, za rek la am. Nga xam ne foofu mën ngaa ñëw ci bëgg taqsim bi ne asmaul ithaara lil mufradi al mudakkari laha lafdun waxid madhur huwa za. Benn lafz rek la am mooy za. Loola jublu kon ashir bi za li mufradin mudakkar, bëgg wane ne kon lafdu mufrad mudakkar ci ismu ishaara lafzu za rek la am. Xëy na sax am na alfaat uxra, waaye yooyu siiwul, comme du mel ni que za i ak zaihi ak zauhu, yooyu nag xëy na bariwul luñ koy jëfandikoo, waaye yooyu itam am na ci arab yi. Kon boo bëggoon a wax ne kii ak góor la, wala nga ne saa za kitaabun, za rajulun, za fatan, maanaam kii as cam la. Bu fekkee luñ jigéen la nga ne doo wax bu doo wax za. Boo bëgg bu fekkee luñ boog lu amul xel la laa bëgg a wax, du boobaa da ngay wax ne za kitaabun, wala nga ne za qalamun, ak yu mel noonu. Kon daal kalimatu za dañ ko jëfandikoo ci mufrad boo xam ne muzakkar la, aaqil aw xayru aaqil. Bu fekkee nag luñ jigéenal la, bi di ngay jëfandikoo, wala di, wala tii, wala taa, su boobaa nag un uqtisir def na ko gàttañ lu alal unsa ci jigéen, wala iqtasir dañ koy wax. Iqtasir boo ko waxee mooy gàttañ lul alal unsa ci jigéen, parce que comme ashir la la waxoon junjal, kon ba tey day continuer itam nekk mu xaatab boo xam ne li fi'li amrin li mu xaatabin waaxid, loolu ci jublu. Kon asmaul ithaara lil mufradati al muannathati laha asratu alfaatin.
Asratu alfaadin, asratu rek foofu moom ngay wax, ndax alfaaz lafzu muzakkar la, kon asratu dañ koy jigéenal foofu. Da ba ngay jàng al adaadul murakkaba, loolu dañ la ko caa boole woon. Te sax asra day dugg ci al adaadul mufradatu, nga xam ne tuxaalifu al maadudu fi tathkir wa ta'nis. Alfaaz muzakkar la, kon asratu bi lim bi nekk kon daa war a nekk muannas. Looloo tax nga ne asratu alfaazin te waxoo asru alfaazin, loolu moo ko waral. Xamsatun minha mooy xamsa ci alfaaz yooyu, moo tax ba tey xamsatun ngay wax. Minha mabduatun bi arfi daal. Juróom yi nag xarfu daal lañ commencé, yeneen juróom yi tax yi ci des ñooy commencé xarfu taa. Yooyu dina ci indil misaal. Ca mooy boo ne zihi benn la ci, wala nga ne zih te mooy da nga ko sukkun bi sukkunil ha, wala nga ne zihi bil isbah te mooy da nga ko xëcc dool ci ak yaa, wala nga ne zi, wala nga ne zaatu. Boo xoolee nag Ibnu Malik moom indiwul zaatu, boo xoolee li mu indi mooy zi ak zi. Zi gi nag na nga xam ne rek mooy zihi mooy zihi, waaye li mu indi foofu kon mooy zaatu, zaatu la indiwul. Kon juróom yooyu za la ko zaal lañ commencé, zaal. Nga xam ne foofu daa bëgg a wax ne rek boo bëggoon a wax ne kii ak jigéenal la, ak jigéen la, wala lii luñ jigéenal la, su boobaa alfaaz yooyu mën nga ko jëfandikoo ci jigéen. Mën nga ne zi imraatun, wala nga ne zi kurasatun, zi taawilatun, lii ab taabul la, wala lii ab kaye la, wala kii ak jigéen la, loolu itam mën ko jëfandikoo. Wala nga ne zi fatatun, loolu itam mooy mufrada mu annasa. Waaye na nga xam ne fii zi mën a dugg, zi mën na faa dugg, zihi mën na faa dugg, zihi mën na faa dugg, kasaalika zaatu mën na faa dugg, ndax mën ngaa wax ne zaatu imraatun, loolu mën nga ko wax. Wal xamsa al uxra mabduatun bi xarfi taa, yeneen juróom yi ci des nag xarfu taa lañ commencé. Foofu na nga ko seetlu. Ba ci njëkk mooy tihi boo xam ne bil kasri la, ak tih boo xam ne bi sukun la, ak tihi boo xam ne bil ishbah la, nga xam ne da nga ko da nga kasra, da nga ko xëcc yaa. Waaye wa tii, tii googu nag Ibnu Malik indi na ko, taa taa googu Ibnu Malik itam indi na ko. Moo tax kon da ngay xool ne ñett yi day jóge ci tihi, ñaari mooy tiitaa, moom la Ibnu Malik indi ca benn bayit woowu. Kon tih rek la indiwul, te tih boo ko xasee indi mooy ci ngay amee tihi, ci ngay amee tihi, nga xam ne tii ak taa yooyu itam ci lañ bokk. Kon ba tey juróom yi la ñoo juróom yi ñoo yem. Kon man ngaa wax ne benn nga ni tihi imraatun, wala nga ne tih imraatun, wala nga ne tihi imraatun, wala nga ne tii imraatun, wala nga ne taa imraatun, wala nga ne tihi kurasatun, tih kurasatun, tihi kurasatun, tii kurasatun, taa kurasatun. Waaye nag am na yu ci gën a siiw. Wal mashhur min hadihi al alfaat al athra thalatha hiya zihi, zi, tihi. Zi sax mooy gën a siiw ci yooyu, ndax zi imraatun bari na lool loo xam ne danañ ko jëfandikoo. Kon asmaul isaara yi daal bu dee mufrada muannasa la, xamal ne juróomi alfaaz la, fukk la, mabdua xamsa mabdua bi xarfi daal wa xamsa uxra mabdua bi xarfi taa. Kon yooyu la jublu ci ne mooy asmaul ishaara. Waaw, bu ko defee nag al mushaaru ilayhi al mufrad qad yakunu mufradan xaqiqa. Li ñuy isaara nag mën naa nekk mufrad dëgg-dëgg, waaye itam mën naa nekk mufrad xukman. Kon dañuy daaneel audio bi ca ñëw ci al mushaaru ilayhi ci sara bi dëgg-dëgg. Al mushaaru ilayhi al mufrad qad yakunu mufradan xaqiqa, maanaam li ñuy isaara mën naa nekk mufrad dëgg-dëgg, comme lu mel ne hada rajulun wala hada kitab, loolu luñ góoral dëgg-dëgg la. Mën naa nekk itam, ndax boo xoolee fa rajulun mufrad la, kasalik al kitab. Mu li ñuy isaara itam mën naa nekk xukman, mufradan xukman. Buñ ne mufrad xukm nag, liñ ci jublu mooy lafzu bi mufrad la, maanaahu bi nekk jamoo, comme lu mel ne nga ne hada al fariqu wa hada raxt. Hada al fariqu Alfariqu jëmmi lafz bi moom mufrad la, ndax jamu bi firaq la, waaye nag maanaa bi moom jamu la. Ndax boo waxee masalan nga ne fariqu rabi ayil adi, mooy wane ne waa classe bépp ci lañ bokk, wala comme ni ñu koy jëfandikoo ci yeneen jamaa yi ne fariqu nangam, fariqu nangam, fariqu kaza, loolu day wane ne mbooloo lay tegtale, waaye jëmmi kalima bi rek moom mufrad la, ndax jamxu firaq la. Kazalika raht, ab kuréel, kuréelu xasida, kuréel googu mbooloo lay doon, te baatub raht mufrad la, ndax dañ koy jamxu arhatun ala wasni af'ulun. Te Ibnu Malik ma ngi lay wax ne afilatun af'ulu summa fi'la summa ta af'alun jumuhul qilla. Kon af'ulun googu moom la ñuy tëgge arhatun ala wasni af'ulun, mu nekk jam'ul qilla. Loolu itam kon raht mooy mufrad mi. Kon loolu la bëgg a wax. Kon léeg-léeg mu nekk li ñu isaara mufrad mi mu nekk xaqiqa, wala mu nekk xukman, bu ko waxee it loolu la ci jublu. Waaye léeg-léeg itam kalimatu za gi nga xam ne muzakkar la, te loolu li ëpp ci way yi nga koy fekk ñu koy jëfandikoo jublu ci jamoo, comme li waykat bi wax ne wala xad suimtu min alxayaati wa tuuliha wa suaali hada annaasi, hada annaasi, te foofu jamoo la, mu jëfandikoo hada, loolu bëriwut te daanaka ci way nga koy fekk. Léeg-léeg itam jëmi kalimatu za ñu isaaraa ko ci loo xam ne mu annas la, foofu nag dañ koy delloo ci ñaari wax, te loolu ci jamono yonent Yàlla Ibrahim ci arab yooyu daanañ ko jëfandikoo. Waaye nag foofu na nga xam ne benn ñu ne bu fekkee maanaam mu annas bi dañ koy wàcce ci manzilatul muzakkar, comme ni mu ñëwee ci aaya bi li Yàlla wax ne masalan falammaa ra'a shamsa baziqatan qaala haada rabbi, te waxut haadihi, ndax ashamsa mu annas majaasi la, daa bokkoon ci mu annas majaasi la. Waykat boo xoon ne anis athamiya qad jaa'u muannasatan bila alaamati ta'nisin kama xtaaru ardun samaun wa shamsun, kon shamsu la bokk, naxlu rijlihim riixul jahimun wa harbun xawsu naaru, kon yooyu ci muannas majaasi la bokk. Léegi nag ñu ne haasa rabbi te waxuñu haasihi, foofu dañoo wax ne li ko waral mooy li annahu uxbira an shamsi bi muzakkar wa huwa rabbi, li ñuy xibaare ci samsu bi mansilatu muzakkar la. Bi mu ne haada rabbi, te rabbi maanaam luñ góoral la, kon shamsu dañ koy wàcce wàccuwaayu muzakkar, ndax mansila biñ ko bi mu taxawee taxawaayu rabbi la, te rabbi muzakkar la. Am na ñu wax loolu, waaye am na ñu ne itam sax kat lugatu Ibrahima alayhi salaam alladi dukira hada al kalam ala lisaanihi la tufarriq, ñoom du ñu teqale bayna al muzakkar wal muannas, loolu wax la ci. Kon loolu lañ ci jublu wax. Bu dee asmaul isaara nag lil musanna al muzakkar la Ibnu Malik wax ne loolu jëfewut. Wa zaani, zaani nag taani ak taani lil musanna ñeel na ñaari musanna, ñeel na musanna al murtafi yi nga xam ne ci barabu rafaa la. Maanaam bu dee musanna boo xam ne barabu rafaa la, da ngay wax zaani rajulaani, taani imraataani. Wa fi siwaahu lu dul ñoom ñaar nag zayni, zayni nga fay moo fay ñëw, tayni ak tayni, uzkur na nga leen tudd, tuti kon nga topp arab yi. Wala nga ne wa fi siwaahu lu dul moom uzkur na nga tudd zayni, baatub zayni, wa tayni ak baatub tayni, tuti kon nga topp arab yi ci niñ ko tëralee. Te mooy rek musanna yurfau bil alif wa yunsabu wa yujar bil yaa. Bu dee musanna barabu rafa alif la, moo tax nga naan zani. Bu dee barabu rafa kasalik alif la ci fi ci muannas nga ne taani. Bu dee itam barabu nasab la nekk nga ne zayni, wala bu dee barabu jar, wala kasaalika bu dee ci barabu nasab ci muannas nga ne tayni, wala nga ne kasaalika tayni ci barabu jar. Loolu la bëgg woon wax ne mu ne asmaul ithaara lil musanna al muzakkar laha lafdun wahid wa dhani fi xaalati rafi wa dhayni fi xaalatay an nasbi wal jarri, wa asmaul ithaara lil musanna al muannas laha lafdun wahid huwa taani fi xaalati rafi wa tayni fi xaalatay an nasbi wal jarri. Kon loolu mooy dars bi nga xam ne mooy darsu bi commencé al ismul isaara. Kon ñu daaneel landi foofu te yemale fi incha allah. Ñu ngi nuyu ñëpp leen sant. Salaamaaleykum wa rahmatullah.